Communication, Aliou Sall.
Loo koy wax?
Monsieur, allez apprendre votre métier.
Enough.
Enough, ça suffit. Arrête.
Suspension bu Public SN et autres médias, ndax nag ministre bi moom def na ci boppam li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Nee na def segg, tànn ñenn ñi, ñeneen ñi mu ne leen dem leen toog, amu leen place ci presse bi. Bokkoon na ci Public SN mii.
Ki moo neex.
Waaye nag comme réew mi dafa am
neex.
Waa ji, c'est que.
Kii kay walaa neex, waaye kii na weli yoon ci boppam nee na ko faw nga yem ci guddi nag.
Waaw.
Ñu roof la ci gayet, wolof la. Comme léegi réew mi boo waxee wolof, ñu ne wolof bi dafa diis.
sax boo ko waxee ñu naan la dafa vulgaire.
Yemal ci kuddu, ñu roof la ci gayet.
Maa du raxasam day fokk ndab.
Wax fëqul ndam ndànk sax. Mi ngi ni le juge corrige l'inculture du ministre de la communication.
Ah bah de la comédication.
Bu doon Fabrice ngeen ma dinaan comédie.
Cation.
Moom nag nee nañ ko wax fa dëgg neex Yàlla, boo xamul faw ñu xamal la, ndax nii nga doxalee nii du sa wàll te du sa cër.
Ndaw gàcce.
Un tournant majeur et une victoire pour la liberté de la presse.
Waaw.
Kuy xeexaa presse bi fii, vraie presse bi laa lay wax.
Da nga pare de.
Xamoo ñi nga song. Mais boo nga takku ba dëgg.
Da nga pare de. La ilaha
Te xam ne ñi nga jàkkaarlool nii, ala accu la ñu woote.
Amul bàyyi.
Ñoom ñoo fi ne. Tous les actes donc posés par le ministre de la communication, dont les listes officielles de médias reconnus par l'État sont désormais caduques. Ma nga ca poubelle ba. Fu mu nekkee UCG moom moo rombagul rek, waaye bu rombee war na jël yëpp dugal ko ci poubelle.
Mais Guirassy.
Mbalit la.
Bi muy nekk ministre temps Abdoulaye Wade, da ngay defee ne Guirassy mi complice su presse bi la.
Loolu lañ ko wax.
Moustapha Guirassy.
Ouais, Moustapha Guirassy.
Voilà, loolay rôle ministre de la communication, da ngay fexe rataxal diggante Ousmane Sonko, Diomaye ak journaliste yi. Mais yow vraiment bu sa waay meree rek nga mer.
Waaw,
Wallaay, partenariat moo ci war
Wala bu ñu la santee rek nga def te doo xool.
Mi ngi.
Ab laaj la rek.
Mamadou Ibra Kane jiital CDEPS def na ci liggéey bu am solo. Aïssatou Diop Fall nee na c'est une victoire de la justice. Ndamu sunu yoonu Sénégal la de. Ndam bi moom du ndamam kese de, waaye justice bi daanaka xamal na leen ne fii amul ku lu waay neex def. Tribune yéen kaay daal di koy faram-fàcce, jël ko benn par benn. Sur le pied de guerre, ce que les travailleurs de la justice réclament à Diomaye et Sonko: l'ajustement indiciaire, une solution technique et juridiquement fondée. Mi ngi lii la ñu bëgg. Justice bi ñoom ñu ngi ci yëngu-yëngal bi. Tey amul ñaari manifestation yu war a am.
Waaw.
Marche.
Marche de protestation.
Waa commerce.
Le commerce organise une marche.
Ak travailleurs municipaux yi.
Bon, le commerce en tout cas, c'est sûr.
Commerce ci la ñu bokk. Ak
Ak ñi annoncé.
Oui, les travailleurs municipaux.
Yu war a yëngu-yëngal ñoom it.
Le syndicat Refondation sociale.
Ñoom it si marche la ñu woote. Yéenekaay bi daal di ñëw, mi ngi nii. Emprunt dans la zone UEMOA. Le Sénégal prévoit une nouvelle émission de 70 milliards de francs CFA.
Waa ñii mbaa Yàlla jëppiwu leen. Yàlla bu la jëppee da lay jiital ba noppi ba pare def loola li nga doon weddi yëpp.
Sa doole daa jeex.
Mais Asma, eurobond yi du c'est pas la solution. Solution bi mooy nañu utu.
Comme dëgg.
Carrément.
C'est que tam lii tam
Le Sénégal est un pays solide.
Xam nga ñoom seen biir amul ay Moustapha Ba ndem si Yàlla, amul ay Amadou Xoot. Xam nga
Moi, je présume que Cheikh Diba ko xarañ la ah.
Waa Cheikh Diba xarañ na torop, mais ndax bàyyi nañ ko.
Mi ngi si place am quoi.
Voilà. Parce que ci dispositif boobu la nekkoon. C'était lui le directeur de la programmation budgétaire.
Ouais, ci dispositif mais Eurobond yi moom du kii quoi, ay 70 milliards, 100 milliards.
Mais où est le ministre de l'économie?
Moom la ñëpp di laaj aatu.
Mais l'économie est au ralenti, c'est normal.
Mais alors à quoi sert son ministère alors?
Moom it mu nekk au ralenti.
Emprunt yi yëpp day.
C'est un secteur qui ne bouge pas.
Emprunt yi yëpp li muy wund mooy xaalis amul ci réew.
Non, xaalis amul.
Ba ñuy lebi bitim réew. Lu tax xaalis amul nag, loolooy problème bi.
Lu tax gisuñu xaalis bi?
Waaw.
Waaw, comme ñu ngi emprunté di andi. Xaalis bi dugg na moom. Léegi nag ana xaalis bi la ñuy laaj.
Maa ngi gis keroog ñu bind naan xaw ma lan Chine ñuy magnifier relation bi am suñu diggante ak Chine. Est-ce qu'ils savent de quoi ils parlent?
Mais si loolu depuis Macky la.
Yàlla baax.
Non, ñoom dañoo dem ci forum ñoom.
Fàtte na.
Xam nga fa lañ jëm.
Yàgg na.
Ñoom fi ñu jëm forum la. Forum boobu Chine Afrique ñun lañ ko joxoon en 2020. Covid bi moo taxoon ñu def ko visioconférence. Loolu dañ koy fàtte wax.
C'est vrai.
Chine li ñu defal nguuru Sénégal ci depuis Ablaye Wade. Ablaye Wade moo ëpp dynamique boobu, Macky Sall
Dañoo mën ci récupération.
Abdoulaye Wade moo diversifié partenariat
Depuis 2005, la diversification du portefeuille du partenariat. Voilà.
Kon ñi daal bu ma leen déggee mooy dañuy nekk di tâtonner entre li Abdoulaye Wade defoon ba pare ak li Macky Sall def, te ñoom defaguñu dara.
Mooy tâtonnement expérimental lambu daj.
Très bien. Mi ngi dialogue national bi, société civile bi fu mu nekk nii la ñu regretté mooy l'absence d'une partie de l'opposition et propose l'installation d'un comité de suivi. Waaye nag seen ndaje moomee profité nañu si ñoom société civile, xamal leen ne ko ñaari articles yi nga xam ne moom la nguur gu sukkandiku ku wax ñu ne ràpp tëj, nañ ko dindi.
Article 80 ak 254.
254 bi, article 80. Ñoom société civile bi nee nañ amul wiiri wiiri jaari ndaari, loolu dafa war a tëb. Waaw, gémmiñ nag bu waxal dëgg moom wax safaan.
Enquête yéen a kaay, souveraineté alimentaire, Diomaye Faye, président de la République, donne le tempo. Mi ngi nii, le Sénégal mise sur ses terres du nord pour assurer donc sa souveraineté économique. Suuf am na fa de. Exploitation bi moo ci des. Baykat yi ci boppam bëgg nañu bay, waaye ku leen jàppale ci boppam moom moo nekk problème bi. Ndax baykatu ceeb bi, comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi toog di xaar fourage. Nee nañ soo moytuwul dootuñu nekk baykatu ceebu Sénégal de, yu Mauritanie la ñuy doon.
Si si.
Ñoo ko wax parce que dañoo gisatuñu seen bopp. Mi ngi di laas yéene kaay nee na Cour suprême nee na Alioune Sall enough.
Arrête, ça suffit.
Enough.
Enough.
Ku xamul buur dee na nag.
Buur saay na.
Mi ngi Cour suprême nee na que loo xam ne sa yoon nekku si xurfaanu jàmbur, loo ciy sëqate ba dem tëddi hôpital.
Oh, Aliou Sall.
Yow presse boo xam ne fii nga ko fekk. Ah, nga ñëw nga ne nag faw ñii nag nañ fi jógee dem toog. Te presse barki Dembo Njaay yi nga ne leen yéen a fi ne. Presse lo nu mu tudd ci poche.
Waaw, téléphone kii ci poche, téléphone ci poche.
Comme ni ko yun saa am na ñoo xam ne amuñ sax siège. Seen siège seen téléphone la. Tournée au nord du Sénégal, les promesses sucrées de Diomaye à la CSS, comme ni nga ko waxee rek, lu mu ci manti doon, suukar production bu baaxee na wàññeeku.
Waaw, njur gi nag, jurum doom gi wàññeeku.
Waaw, wàññi teg njur gi. Xam nga planification familiale, gars yi dañ ci defoon sensibilisation bu rëy ba ñëpp fu mu nekk daanaka sax soriante njur gi rek la ñuy def.
Mais mondial la ñu wax, est-ce que c'est pas dû au problème de réellement de fécondité dû à ce que les gens mangent maintenant?
Waaw, li ñuy jëfandikoo.
Parce que bëri na ay femmes yuy employé PMA, procréation médicalisée assistée, pour mën a am doom.
Pour mën a am in vitro.
Oui.
Pour mën a am
In vitro dafay bëri quoi, de plus en plus.
Waaw, bari Ñun lu ñuy lekk sax daanaka ñun boo xoolee ñun suñu biir Ñun nekkatuñu ay bio.
te loolu ça n'a rien à voir avec la planification. Ci ëpp. Waaw.
Ñun ñi ñëpp nekkatuñu ay bio.
Bien sûr.
Li ñu lekk kenn xamatul lan la. Kenn xamatul lan la. Donc yow loolu bu la fi nga fi 100 ans dafa bareetul, dañu fi dund 100 ans. Bareetul de. Fii da ngay am 70 ans rek, xamal ne sa tànkaa ngi si ka bàmmeel ba.
Li ci des yëpp bénéfice la.
Xale Cérélac bokk. Azer.
Le Quotidien yéene kaay nee na comme moom Jean Michel Sène fii ci réew mi nee nañ ko doxalal doxalal ba kenn laal la. Waa Madrid nekk xanaa Sénégal lay doxee de, waaye du Madrid googu de.
Enough.
Yow it enough, il faut nga ñëw ñu lijjanti lii.
Waaw.
Mi ngi ni contrat ASER ak AEPO bu Espagne, Madrid veut la lumière sur l'utilisation des fonds, ndax nee nañu police bu Espagne ci boppam ñu ngi ci ab enquête 2,425 milliards yi nga xam ne jot nañu ko versé à titre d'avance ngir ñu mën a tàmbali liggéey ba. Ana xaalis bi? 2 milliards ñu versé ko. Furasa li xëddeen cin fëqul bënnul yax ba sa nekkoon ne mes duñ ko lijjanti. Ñun buñ ko lijjantiwul, waa Madrid ñu ngi koy lijjanti ndax seen koppar la.
Ah waaw.
Mi ngi nii.
Kon koppar duggoon na finalement.
Ñoom ñoo ko wax, 2,425 milliards versés à titre d'avance de démarrage. Waa léegi ana milliards yi?
Assane Rasamaan la ak kin la.
Ñu ngi ci ay virement ah.
Mais Assane Rasamaan, xam nga nee na Fa Bab Mare du lekk yàpp. Mais ñu fekk carte d'identité ci cin li te pare ginaar gi dem mente.
Te nee na lekk ko.
Te nee na lekk ko.
Nee na ñu ngi ci ay traces virement yoo xam ne diggante Sénégal, Égypte ak Chypre.
Chypre paradis fiscal la de.
Ambaadu lu nekk xew na fa. Suux saa daal di ñëw ci Aïssatou Diop Fall mi nga xam ne door na 1-0 Alioune Sall. Mi ngi nii 1-0. En attendant ñuy xam ndax remontada day am ak wala déet.
Mais Aïssatou ak moom du match.
Diomaye. Wax fa dëgg neex Yàlla, Du match nag.
Du match.
Wax fa dëgg Aïssatou Diop Fall ak Aïssatou Diop Fall ak niveau bi mu toll.
Waaye lekk na coow Lekk na coow Lekk na coow de Aïssatou.
ak Alioune Sall. Vraiment du match nag, du match nag.
Vous vous rappelez de Aïssatou Wolf bi muy door?
Ala accu la de Aïssatou.
Aïssatou.
La dame de fer.
Diomaye surfe sur le riz et le sucre. En tout cas kontaan na si ceeb beex suukar si de. Mi ngi nii Direct News ñëw na ci Farba Ngom, très malade, dafa feebar nag daanaka wér-gu-yaramam mayetu ko muy des sa kaso ba. Les autorités judiciaires invitées à prendre leurs responsabilités. Mi ngi feebar na, feebar na, feebar na, donc place am nekkatul kaso ba. Yéenekaay bi daal na ciy dikk. Libération, trafic international de cocaïne sur l'axe Conakry, Dakar, Casablanca, Madrid, Paris. L'OCRTIS démantèle donc la filière des pots de savon. Mi ngi Dakar et Brazza ne veulent pas de surtension électrique. Mi ngi waaye yéen xam ngeen ni ngeen def Ousmane Sonko nag du yoon. Premier ministre dalal ki nga xam ne mooy naataangoom premier ministre bu Congo te kenn waxu ci. Moom bëggul lii.
Lu mu bëgg?
Lu mu def ñu wax ko.
Kon na jubóog presse bi.
Wax léegi tamit mais bàyyi ma may ma wax ci au moins mu tane sax, sinon ginnaaw suba léegi nga gis mu def dara ñun ñu waxaat ci. Temps yi Jomaay rek ngeen di wax. Dee leen wax ci Sonko. Baax na.
Dee leen wax ci Sonko, moom bëggul li bëggul ku ñu ku waxu si moom.
Wax nga ko.
Ma wax waa léegi. Démb pour ñi ko yëgul.
Yow kay waxal rek.
Pour ñi ko yëgul.
Waaw.
Premier ministre bu Congo ak sunu premier ministre Ousmane Sonko toog nañu waxtaan.
Waaw, mais démb Mais Mame Mbaye, parlant démb wootee Pastef bi Diomaye di jëw foofu, wootee la dynamique.
Congo Brazza.
Ah, moo jaaxal.
Dafa gis, ah, loolu jaaxalu la.
Moo jaaxal.
Ah, Diomaye bokkatul Pastef nag, moo signé ni bokkatul.
C'est bizarre, ah Non, c'est bizarre.
Xoola.
On en parle.
Sadik gi ci réew mi.
Waaw.
Sadik gi ci réew mi nañ ci wax. Mor Seck.
Ah oui.
Arrêté, menotté et battu à mort.
Ah oui. Ah oui.
Ñoom nag ka ñu joxoñ baaraam waaye mooy waa police.
Waaw, doy na waar lool lool.
Ne ñoo ko dóor ba mu Lii il faut ñu lijjanti ko.
Waaw, doy na waar lool li Il faut ñu lijjanti ko tam xam lu ci nekk.
Il faut ñu lijjanti ko.
Waaw.
Société civile bi li ñu war a lijjanti tamit mooy Diomaye na wax ci jàppaate ku sakkan gi. Jàppaate ku sakkan gi, dialogue bi nag li nga xam ne waxtaan nañ ci, bëgg nañ taxawal benn comité bu nga xam ne mooy def suivi bi. Liñ déggoowul ñu xool ni ñuy def ba mën cee déggoo. En tout cas loolu ci boppam moo ca gënoon a fës ci yéenekaay yi.